Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, indi leen tey kayfiyaat bu am solo, muy lu am njariñ loo xam ne xëy na ñu koy gis sax bariwul. Mbokk yi, lii mooy Faatiha jinne. Mi ngi commencé ci naylan dalalin aw maxyalin abo daxin malaariyin, foofu la commencé. Mi ngi jeexe ci alalalin aw looxin, foofu la jeexe. Faatiha jinne nag, mbokk yi, gaaw na lool ci faj rab, incha Allah. Mbokk yi, su fekkente ne danga koo liggéey ngir faj rab, bu dee góor mën naa wut reenu geng la koy booleel sangoo ko. Ba tey am na ñu koy boole ak reenu daqaar sangoo ko. Bu dee jigéen, incha Allah, am na ñoo xam ne bu dee jigéen, bu dee góor, yëpp rek dañuy wut reenu daqaar boole ko ak moom mu sangoo ko. Kon mbokk li mooy Faatiha jinne. Faatiha jinne nag li man bari na trop, lii moo ci gën a tuuti, xëy na benn yoon des na ci ñëw yaatal ko ba mu yaatu, incha Allah.